Loolu mooy ni leen sëñ bi doon defere. Ñu nekkoon nekk goo xam ne gis nga booba leer yi daa gëndaloo, leer yi murid yi booba dañoo connecté wu woon di yëg ak di àgg. Sëñ Abibu nee na jamono yooyu boo jébbuloo ci sëñ bi, jataay bi nga jébbuloo, bala ngaa yëg jóg yëg ne doon nga waliyu, bala ngaa jóg yëg ne doon nga waliyu, doog a tàmbali sab liggéey. Waaw, nga xam ne nee na booba, nee na buñ gisee ci kër gi kuy waxtaane aras ak kursi yu, dañu xam ne yow yàgg goo fi, saa bees nga. Waaye boo fi yàggee da nga koy miin ba dootoo ko waxtaane, da nga koy miin ba dootoo ko waxtaane. Noonu la leen sëñ bi doon defare. Sëñ Moussa Xalima Gueye mi ma doon tudd léegi, gis nga, ak sëñ Mor Mbàkke doj ak ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Dieng Mbàkke. Gis nga sëñ Mouhamadou Dieng bi ko sëñ Tuubaa woowee gànnaar ne ko bis ni ki tey mën ngaa dellu réew, Yàlla gërëm na la, yonente bi gërëm na la, kon nag mën ngaa dellu. Bis boobu daa yendoo jooy, daa yendoo jooy, bañ wax ko sëñ bi, sëñ bi wooluwaat ko mu ñëw. Sëñ bi, sëñ Moussa bi muy ñëw daa ñëw ba jub fi sëñ bi nekk, gis fa kenn mu daal taxaw. Ñoom dañoo amoon teggin. Bi ñu taxawee, sëñ bi ne ko: "Yaa Moussa, aqbil wala taqaf, innaka mina laaminina." Ñëwal, yow ci ñi ñu wóolu nga bokk. Bi mu ñëwee fekk fa Cheikh Ibra Fall, boobu moo fa toogoon. Bi mu ñëwee, sëñ bi jëlee mbind mi noonu, nga xam daa dugal loxoom daal def nii, mu teg ko ci rek, sëñ bi dugal ko, ndax du lu ñu war a gis. Sëñ bi daal dugg ci biir, bàyyi leen fa ñoom ñaar. Cheikh Ibra Fall ne ko: "Yow Moussa, muus nga lool di, ana nooy bindee loo gisut?" Mu ne ko: "Yow it doy nga waar lool di, ana nooy nett loo fekkewul?" Booba ñoom ñëpp loolu amutoon jafe-jafe, ndax seen ruu moo connecté woon ci sëriñ bi. Moo tax booba satellite bi dafa am doole, waaye tey la ëpp doole nag. Mi ngi aju ci nun rek, mi ngi aju ci nun. Noonu la meloon. Sëñ Mor Mbàkke doj moomu, sëñ bi daana ko bind loo yu mel noonu. Ku yàgg a bindal sëñ Tuubaa la moom it. Li ci neex ci jëflante bi ma doon wax léegi, sëñ bi daana ko tayle mook ñeneen. Maa sëñ bi bu daa jënd ci boutique bi ay daa wala yi, du jënd ay benn benn, waaye day jëndandoo. Bu dee douzaine bi lépp lay jëndandoo, wala gaal yëpp lay jëndandoo. Te léeg-léeg kër gi day bari lool alal, waaye sëñ bi du ci jël, day lebi. Léeg-léeg nag buy leb te lu ko mën a kii nekku fi, day wax sëñ Mor, sëñ kii doomu Cheikh Rafal ji, ne ko: "Yóbbul, yóbbul Mor Mbàkke doj moomu nga tayle ko fa." Nga xam ne dañ ko fa daa tayle mook ñeneen. Waaye am na bi sëñ bi woo leen ne leen yo moom leen daan yóbbu, far leen yóbbu ko tey ñu tayle ko. Ab naar la woon. Bis sëñ bi woo na leen ne leen bu ma leen masaana tayle, nu mu leen di def? Ñu ne ko daan nañu jox reer, waaye bu noppee dañuy tëj. Sëñ bi ne leen tëjam googu musal na leen ci tëjuk àdduna ak àllaaxira. Waaw, loolu leen sëñ wax. Ñoom bindkat yooyu nee na boobu sëñ bi dañu leen moom bu ajjuma jotee dee leen seeti seen bokk yi ci dëkk bi ngir masaa bi. Kon sëñ Tuubaa melokaan yooyu la amoon. Mag ñooñu nekkoon ak moom nag, nga xam ne dañoo àgg ba sës, nga xam ne ku daa dëkk sëñ Tuubaa ñoo lay semmal. Ñoom ku daa dëkk sëñ Tuubaa ñoo lay semmal, te duñ la semmale ci xeex, duñ la semmale ci xuloo, duñ la semmale ci saaga, waaye dañuy man ci son borom loo mënut ci Yàlla. Sëñ Tuubaa loolu la bëgg. Léegi nag kon nun war a jëflantee suñu diggante ak sëñ Tuubaa, ndax mag ñooñu ba tey ñun tolloo nañu ak ñoom ay jéego, dab nañ leen am ba tey rek ñun jàpp nañ ne ñoom ñoo ñu war a gën. Te sëñ Tuubaa nee na sama tey ju ne day gàcceel sama démb, te ñun ñooy tey sëñ Tuubaa. Ndax dañ koo déggee rek ci ne tabax yi fi sëñ bàyyi woon, wala boog néegi ñax yi fi sëñ bàyyi woon daa war a gën a rafet, waaye te nit ñi fi sëñ bi bàyyi waruñoo gën a baax. Maanaam néeg yi moom jumaa li fi sëñ bi bàyyi woon ci ay néeg, néeg ya gën naa rafet, waaye ndax ndaw ñi fi mu ne nii àgg nañ foofa mag ñi àggoon? Loolu mooy mbir mi. Dafa am lu ñuy bàyyi, lu ñu dul bàyyi xel, mooy sëñ Tuubaa xol la ñuy àndeek moom, xol, waaye du am xel. Xasida yi li muy jariñ ci nun mooy yee sunuy ruux. Li fekk ubbiwul sa bunti ruux ba leeruk sëñ Tuubaa mën na tàbbi ci yow, mën a koo jariñu ci sëñ bi dëgg-dëgg.